Yi ñu jiñ leen dara, ñu bañ, danaan bàyyi leen ba doom ji juddu.
Oh.
Liir bi day jël tànkam dem xool, su yeggee danaan lan yaa jur.
La ilaha illallah.
Wallaay,
Waaw waaw.
Su yeggee ba xool màndarga bi,
doom daa foor.
Waaw.
danaan kii sama deret sama sët.
La lay dëgg la. Acceptel.
Waaw, am na ñu ko xam, ñu ko dul xam.
Accepté.
Ñoom dañoo am.
Te loolu gëm Yàlla la àndal.
Waaw waaw, pire.
Am na ñu ko dul xam. Am ñoo bu ñu ne la jàkk, bu ñu demoon ba ca àll ba gis na ne la jàkk, nga xam ne yow mii diw nga bokk wala diw mooy sa papa. Am ñoo xam dañoo mën, Yàlla daf leen a may ci loolu. Am na benn maire tukulóor, ndeysaan, noonu la meloon.
C'est vrai.
Bu ne la jàkk, xam na diw mooy sa papa. Gis nga, kon mi ngi noonu. Kon nag doom boo nee ba xam ne diw mii nag yaa ko jur, foo ko mën di juree, mais nga nangu ko mooy li rafet, ndax sànni sa deret kenn du ko kenn def, kenn du ko def, ndax ëllëg xamoo li muy mën a lu mën a doon ëllëg, xamoo ko. Yow mi kilifa gi ëmbal nag, bu lay menacé, bu ko faale, dangaa la toroxal. Ku muy toroxal? Mais moom mu torox ba noppi, ku muy toroxal?
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te bu xale bi màggee, force dana ko nangu, parce que ñoo ko jur.
Wallaay dëgg la.
Même bu ko nangul, maam dana bokk force, ndax am na ko boo ne ko jàkk, boo ko boole war rek yaa ngi def erreur.
Wallaay dëgg la.
Xam nga loolu erreur la. Am na ko bu ne jàkk, boo ne ko jàkk, mooy ma la diggante boobu, même bu nangoo na nangu joxe carte d'identité, accepté ngénte, même boo ko jox mu dem ca daara jàkk, même buy sori waa dëkk beeg, ndax nee na moom moo fi incarné loolu. Yee kilifa la ci bëtu nit ñi, ndax Sénégal moo mel noonu.
Waa kilifa ci bët.
Ci bëtu nit ñi da taw dañ koy nangu, dañ koy nangu.
Waaw, ci bët nit ñi ñoo fi ëpp nag.
Sénégal kilifa ci bëtu nit ñi.
Moo fi ëpp.
C'est différent ak nit kilifa ci attitude, ci jëfin.
Doon waa bokkul, bokkul,
Voilà, très bien.
Allo,
bokkul, bokkul.
allo, allo, salaamaaleykum. Allo, baal nu nga wàññi télévision bi, soxna si. Allo, allo, allo. Baal ñu rek, boo leen di déglu télévision bi, déggante bi du neex, ndax xam naa ne balaa muy jóge fii ba yegg seeni téléphone day am décalage.
Ngay xaw a sori.
Allo,
Allo, salaamaaleykum.
aleykum salaam.
Moom si ngeen def?
Sama xarit, maa ngi lay nuyu. Baa ngi ci jàmm?
Orange bi jekk na de, comme d'habitude rek, macha allah.
Macha Allah, merci beaucoup, jaajëf. Baa ngi ci jàmm?
Dama bëggoon participer waat. Ça va, alhamdulilah. Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Góor ñi nañ ma baal nag, des fois damay nuyu Mantoulaye rek, mais yéen ñëpp laa nuyu.
Waaw, c'est vrai, ñoom fa.
Déet, mooy capitaine bi, boo ko nuyoo ñëpp bokk nañu.
Wala ndeysaan.
Billaay, man de bëgg naa mu nekk sama capitaine bi, macha allah.
Waaw waaw, mooy capitaine bi.
Ndeysaan,
Royukaay la daal, yéen ñëpp royukaay ngeen.
yow sama xarit nga.
Jërëjëf.
Man daal dama bëggoon wax dara tey góor ñi ci le fait que ñuy abandonné seen doom yi. Parce que jur sa deret nga xam ne que mu ngi ci àll bi, xamuloo sax fu mu nekk, pour man bokkul ci yërmande. Yërmande ci yaay xale bi, yërmande ci xale bi. Mais aussi nit dina xëy, Yàlla jël sa destin def ko ci doom boobu nga rejeté indirect, te yow doo ko xam.
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
C'est-à-dire que ça se trouve sa paasu Màkka ci kooku la war a jóge, sa kër wala sa oto ci kooku la war a jóge.
Te en
Oh, la ilaha illallah.
Yàlla jaarale ko ci kooku.
général noonu la.
Wallaay dëgg la.
Te yow xalaa xamuloo ne que kii ngay rejeté tey, Yàlla dafa ne bu la mayul doo am. Donc il faut que góor ñi bàyyi seen deret yi ñuy seen doom yi ñuy sànni à droite et à gauche, te duñ leen récupérer wala duñ leen reconnaître.
Dëgg la.
Loolu bokkul ci ngor daal. Beneen affaire bi ma bëggoon confier xale yi, sama mbokku jigéen ñi, mooy góor am na tamit moo xam ne nii bu la fekkee nga am 17 far, comme ni ko mère di waxee, dañ lay def ñoom tamit rek comme gelu gaay yi ñëw def seen soxla dem seen yoon. Kenn ci ñoom du nangu ne que moom moo jur xale bi, parce que nañ lay fekkee moo tax. Donc loolu tamit dafay jouer beaucoup ci rejet bi tax xale góor yi di nekk ak nit, parce que koo ñëw fekk ko musul fekk kenn, nga tooñ ko mu won la comportement ba ngay am ak moom bokkul ak koo xam ne nii da nga ñëw, comme ni xale bu jigéen bi wax, da nga ko jiiñ kii mu bañ, nga dem jiiñ ko keneen. Ça veut dire que tu étais avec plusieurs personnes. Na ma baal, juge, c'est pas dans le jugement, c'est juste pour wax xale jigéen ñi ne que nit ki tamit li tax muy bañ ëmb ba nam lay fekkee di ciy jouer. Donc ñu def attention bu baax.
Wuute ni ñu gis la loolee.
Loolu mooy jël sa valeur daal, xam yow lan ngay jar, peese sa bopp, xam naka lan moo war a mun a tax nga jox sa bopp nit. Ngay tooñ suñu borom ba pare di tooñ say doom.
Waaw.
Parce que doomu baay dafa neex. Man am naa ay doomu baay, ñaanuma Yàlla ñu magoo keneen ku dul man. Su ma leen déggee ñuy wax ak keneen ku dul man sax daf may naqari, ndax xam naa sama papa nu mu meloon ci doom Donc sama doomu baay yooyu, bien que seen yaay nekkatu fi, sama papa nekkatu fi, mais ñun même bu dee dañ ñuy nax sax, lu ñu bëgg ñun dañ ciy bëgg, te xalaatuma woo ëllëg séparé wu ak ñoom. Donc góor ñi ñu ngi tooñ xale yi ci seen doomu baay yi, parce que doomu baay boobu peut-être que mooy am ëpp njëriñ xale bi que kam bokkal ndey ak baay.
Aka neex.
Donc il faut que nit yi di calculer. Il faut ñu calculer. Tu vois fii en France des filles yoo xam ne nii, gis naa xale bu jigéen bu jógee Sénégal ñëw fii, ko sénégalais moo ko ëmbal fële, fexe mu daw si ba ñëw France, mu ne ko dinaa la fekk si, fekk siwu ko ba xale bi wasin, ñu obligé jox turu xale bi, sant yaayam, parce que France ku mu neex nga jël sa sant yaay, ku mu neex nga jël sa sant papa, te loolu ñaanuñu Yàlla mu xew Sénégal, parce que c'est la porte à ku nekk lu la neex nga def. Ça veut dire que kenn dootul reconnaître kenn si ñi nga xam ne jaar amuñu doomu yoon.
C'est vrai.
Donc ba tey jii xale bi doo santam la jox xale bu góor bi, takk na ko Sénégal ba fasewaat ko, te musuñu gisante, musul gis doom bi, gisaatul xale bu jigéen bi. Donc sénégalais yu bëri tam dañuy tooñ daal, dañuy tooñ xale yu jigéen ñi aussi. Parfois du ñëpp Yàlla may yenn xel yi, il faut ñu nangu ne que yemuñu, ñun ñëpp yemuñu. Jigéen, comme lu ñu wax rek, bëri nañ peut-être wax, mais am na yoo xam ne nii daal suñu xel dañu foog ni ñoo gën a muus, fekk ne que muus bi dafa des. Donc ñuy ñaan rek xale bu jigéen bi moom na fexe rek mu am médiation, parce que solution ngeen wax mooy première chose.
C'est vrai.
Avant maa ngi doon wax test ADN, mais avant test ADN ñu ut médiation, xool si c'est une solution. Médiation bi nag su jàllul, bu waree dem ba fu mu lu war a def test ADN mu def ko. Mais daal médiation bi dina baax. Yërmande Yàlla yaatu na, Yàlla na ñu Yàlla yërëm ñun ñëpp suñuy bàkkaar.
Amin, amin.
Mais daal nañ ko taxawu daal, compréhension ak médiation jiitu avant ñuy dem ci solution extrême. Waaw, merci beaucoup en tout cas, merci à tous.
Incha allah mi ngi dégg. Merci sama xarit bi.
Beneen incha allah.
Comme d'habitude merci beaucoup, jaajëf, kontaan nañu. Fall wala Pa Ousmane.
Waaw. Am na ñoo xam ne mooy sànq kilifa gi ñu leen di wax ci bëtu nit ñi la yam, mais duñ ay kilifa. Te bëri na fi lool. Te Sénégal nag loolu dafay yaatu. Ndax kilifa dañ koy donnante, ak cëriñ dañ koy donnante, ak yax bu rëy dañ koy donnante. Comme que dañ koy donnante nag ba nit ñi wër la, fekk na yaa ngi yor jikkoy sondeel wala ak caay-caay di wax nit ñi léegi ci téere yi, wala lay arrivé rek da nga koy bëgg a masque. Bu ko defee nag boo waxtaanee ak moom nag ngeen juboo ci ay këyit ak yëpp, macha ëllëg moom yàgg-yàgg dana ko nangu. Ndax ki nga ne jàkk ma mel ni photocopie en couleur bu ñu légalisé ko moom, bu juuxee ci dëkk moom sa àdduna day jeex tàkk, sa sago day jeex, xam na ne kii ci yow la bokk. Góor gi def na ko sëñ bu mag dem ci benn dëkk muy nuyoo taalibe di nuyoo di nuyoo rek.
Allo.
Allo, bisimilah.
Ah, bismillah.
Bisimilah Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Papa Youssoufa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi nuyu sama xarit boobu Baye Ousmane.
Waaw, di la ziar baax sëñ Seck.
Ndiaga.
Seck.
Ndiaga, mat nga gërëm de.
Jërëjëf Seck.
Parce que fu maanaam bu nit ñi bëgg a dégg lu mu ruq-ruqee di nga ko génne.
Waaw ndeysaan.
Jërëjëf Seck.
Mantala, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Seck.
Ñu ngi lay fay Seck.
Ñëpp nee nañu ku yaru nga, ku baax. Ku ko wax
Jaajëf.
Wallaay ndeysaan.
ñëpp.
Ñoo baax rek.
Waaw, parce que ñu ngi lay déglu ci tësëg yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Lay dëgg la Seck.
Jaajëf, ñoo baax rek.
Ak ni ngay jubbantee ñi ngay àndalee ñëpp. Ñëpp nga koy dégg.
Jaajëf Seck.
Waaw, man li ma bëgg a wax, boo amee jabar boo ko jiiñoo njaaloo, bu ñu lee waatloo, kenn ku nekk bu ne yaa waat, jabar dafa lay xaraam ci faaxan. Ndaw si bi mu amee benn weer mu dem ni waa ji yaa ko amul, waa ji bañ. Mu jiñ ko keneen, kooku toppatoo ko ba mu am doom. Nañ ko xañ keneen ki jëkkoon ji, nañ ko xañ complètement. Bu doom ji amee njëriñ bu amul njëriñ, kooku moom nekkutul baayam.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ki ko toppatoo ku ndaw si mujj génn rek, ñun ñi waxuñu ay bakkaar.
Kooku xam fa dara.
Dëgg la.
Bakkaar Yàllaa ko yor, ku ko neex mu jéggal, ku ko neex mu bañ lay jéggal.
Dëgg la.
Lay dëgg la.
Waaw, waaye
Nangu naa.
Dëgg la Seck.
ki xam ne moo ko toppatoo ngénte ko, kooku benn weer rek la am. Parce que jox na ko boppam moom itam. Ñoom ñaar ñëpp ay laal nañ ci. Ki toppatoo jigéen ngi teral ko, suturaal ko. Ndaw si na taxaw temm daana xañ kee ne ko doo bàyyam carrément. Waaw, loolu mooy orma, mooy lépp. Li ki def nag Yàlla moo xam.
Dëgg la.
Te moom bu doon or ñàkk na ko, bu doon jamaa ñàkk na ko. Yoo ko sax ngor ak jom sax moo ko xañ.
Kooku amul yërmande, baaxul. Jaageen jëf.
Jërëjëf.
Jaajëf sama papa Youssoufa Seck.
Atte na ko ni ñu ko attee rek mu leer, jeex tàkk.
Te ba pare dafa facile.
Dafa facile.
Dafa facile.
Dafa facile.
Yoon nag moo xaw a sew.
Waaw.
Droit moo xaw a sew.
Waaw. Mais ci ngor la ko tegee rek.
Ngor rek.
Wallaay, ngor rek.
Ak jamono fi mu toll.
Ak fi mu toll.
Kese, allo. Dem na 88 628 89 90.
Ndaga kilifa gi bi mu nekkee ci dëkk bi, taalibe yi di ko ziyaare, di ko ziyaar, ziyaar gu métti, ñu làq xale, benn xale gisu ko. Beneen at mu ñëwaat, macha Allah, ñu koy ziyaare.